Loi électorale bi à l'Assemblée nationale, ñu ci ay modification yooyu buñ ko ci apporté, teggi ci clause boobu nga xamante ni moom mooy wane ni bu fekkee ni dañ la daan pour 6 mois.
Sursis.
Voilà, ak sursis, doo nekk candidat, dañ lay génne ci fichier bu baax, dañ koy génnee. De ce fait, bu ñu ko xasee ba génnee rek, moom day mën a bokk d'office.
Waaw, loolu dëgg la. Ousmane am na condamnation bu nekk ci kaw, mooy l'affaire Mame Mbaye Niang. Ci la Conseil constitutionnel sukkandiku woon ngir bañ a accepter candidature am. Du manquement, du nekkul dossier incomplet comme ni ko. Li ma dégg kenn démb ci waa APR yi wax ko, te Olof di wax ne naar bu ndaw bi lu mu wax ca xayma ba la ko déggee ah.
Waaw.
Bu dee dañuy reprendre processus bi, yow élection yi, yow boo demee de voter 17 heures, 20 heures nga fay jógee, ndax danañ am 80 listes, 80 candidats danañ ko na am boo moytu. Y a 40 candidats recalés, 20 yu jàll ba pare, nga boole ci Ousmane Sonko, Karim Wade, muy 62 candidats ñoo taxaw nii.
Mais si c'est pour ñenn ñi bokk tamit, élection mën a safe nga defoon du ko jar.
Jaru ko, ndax ñu ci bëri ci 40 yooyu amuñu 5000 parrain. Candidats yii, dëgg la, am na ñu jàpp ni ils sont victimes d'injustice, am na ñoo xam ne duñ victime d'injustice, amuñ ñetti parrain. Lii mooy dëgg, ñetti parrain amuñ ko, déggatoo leen. Lu gis nga kiñ jàpp dig ñu ne dafa jël ak xawma lan fraude. Ak waaye yow ñu ci bëri amuñ ñetti parrain laa la. Ñoom ñoo parrainé seen bopp, seen jabar, seen doom, seen chauffeur.
Ay cheikh bi dit nag.
Ah, ak ci bëri ñoom ñoo signé, seen jabar signé, seen chauffeur signé ak seen gardien. Keneen signé lu leen. Léegi ñoon dañ leen di dugal ci élection yi.
Mais ñu reprendre processus bi yëpp.
Man d'accord uma ci reprendre processus.
lu ñu mel également Dafa mel c'est à prévoir certainement.
Lu mën a ne la, parce que olof Man ba ma déggee naar bu ndaw bi wax sax.
jot nga suivre démb maître Doudou Ndoye ci plateau MNF. Moom jàpp na ni yëf yi yëpp tey jii mënuñu ko amal ci avant le 2 avril, donte ni société civile ñi ngi sàkk ñu organiser élection yi ni ki le 10 mars, mais nee na jàpp na ni moom ci gis-gisam li ci xew yëpp
mooy assurer l'intérim, lu mën a ne la.
Ñu ko mel ni le président de l'Assemblée. Loolee sax nag la constitution bi wax.
Wala keneen.
Parce que mos naa ci laaj avis wu Papa Amadou Mbaye, juriste, loolu la ma wax ni ma président am na option Bàyyi pouvoir bi jox ko ki nga xamante ni moo di Mame Diop, mu am 90 jours pour organiser élection yi.
jël le président de l'Assemblée. Bàyyi ko kooku yor. Waaw, xam nga xam nga loolu day
Mais dafa amal beneen version bu ci maître Doudou Ndoye wax démb. Ndax nee na constitution bi li wax dafa leer ba sax paragraphe boobu may mën a ndox liiral ko
mooy président fekk amul incapacité.
Non, nee na tant que amul ay élection amul ba Conseil constitutionnel diw moo gagné, ba moo ko président ñu joxante lengay, Macky Sall mooy continuer di nekk président yi, comme pour dire que ni même au-delà du 2 avril, bu dee organiser guñ ci li nga xamante ni moo di élection yi, moom Macky Sall ba tey moom mooy continuer di nekk président, parce que doonee la nañ tëggee charte bi.
Non, xam nga loolu moom débat juridique la nag, sama xam-xam bëriwut, waaye daal ñi ëpp li ñu wax mooy à partir du 2 avril, président bi nekk ci bopp réew mi dootul signature am dootul am légitimité, ndax bu fekkee dafa romb le 2 avril, prolongé na mandat. Moom Maître Doudou Ndoye moo daan wax ni du ma praticien du droit nag, waaye moom moo daan wax ni sur l'affaire Mame Mbaye Niang, 6 mois mooy 6 mois pile, plus de 6 mois mooy 6 mois plus benn fan. Ah, mandat 5 ans la pile, 5 ans plus 2 semaines romb na 5 ans moom it. Lii moom dama ko xëy rappeler rek nag, xaw ma nag foofu lu ci yoon wax.
Ah, liir na ko de.
Waaye daal 5 ans.
Loolee lañ bind ci suñu constitution.
Waaye xel wax daal mooy 5 ans, le 2 avril lay mat. Buñ ci tegee semaine romb na 5 ans. Conseil constitutionnel nag ne woon na président sa mandat mënoo cee yokk, mënoo cee wàññi, mënoo cee yokk, mënoo cee wàññi. Daal li ko daal mooy ñàkk nekk ci lim war a ne. Xalifa bu newoon ci lim ne, xale yi duñ génn mu di ko réere. Li waral seen génn dana ko xam, ndax moom moo porté woon libération xale yi, du dëgg?
Waaw.
Dem ca dialogue ba ak six points, six points yi libération xale yi ca la bokkoon. Waaw, léegi moom kenn xanaa dafa génn ci lim ne woon, moo tax bi ñu libéré xale yi mu jaaxal ko.
Dafa génn ci li mu ne woon.
Yow yaa yóbbaale.
Lan nga bëgg a wax foofu, Cheikh?
Moom moo yóbbaale woon libération xale yi ca dialogue ba. Ñu libéré xale yi, mu ne li ko wund nañ ñu ko wax, muy benn.
Ndax moom nee na dialogue guddi dafa am. Te moom ba muy dialogue bëccëg la dialogue.
xaaral rek Ci laa ñëw si loolu, mooy benn. Beneen ba, Xalifa jàppoon nañ ko du.
Waaw.
Condamné ko. Te dul penam mu mat, lu ko génne?
Grâce.
Xanaa dafa am, waaw, moom léegi xanaa dafa am lu mu signé. C'est-à-dire foog ñu bàyyi xel ñoom li ñuy wax, ñoom mooy seen situation, ñoom génn nañ ca tëdduñ seen pen.
Buñ nee génn gi am na lu ko wund, kon génn moom am na lu ko wund wala.
Mais nu ngi def ba jëm ci élection yi ci nu mu gën a gaawee? Ak position bi ci ñenn ñi am.
Président daal taxaw temm.
Accusation yi ñu fi plané woon ba tey tamit mu ngi fii.
Waaye yooyu naax saay na.
Rose Wardini bi ci këccal boppam.
Yooyu kenn li ñu war a def mooy ñi accusé woon génnewuñ preuve, ñu topp leen pour diffamation. Man daal schéma bi moom pour génn, pour dem ca élection mooy yii: na président libéré prisonniers yëpp, fexe ba Sonko ak Diomaye julli ji àjjuma gii seen kër.
Comme ni ko Cheikh Abdou Bara.
Waaw, comme ni ko Cheikh Abdou Bara waxee. Du Mame Diop wala saay teel yëf yi ba transition am, point, ñu dem ci élection yi. Lii mooy yëf yi, amul beneen formule bu fi extra wala bu extra, lii rek mën a ne. Saay téye ko ba transition am, organiser ñu suñu élection ba deuxième tour jàll, nga joxe léegi, wala saa jox ko Amadou Mame Diop.
Mais Mame Diop bi nga xamante ne Assemblée nationale sax.
104 xaw ma 107 xaw ma si.
Waretaan la waaye.
Non, Amadou Mame Diop moom sincèrement.
Maa ngi gis kenn ko def post l'histoire retiendra que ni moom mooy Moom mooy ki njëkk compté 104 en 2 secondes.
En 2 secondes. Non, man sincèrement Amadou Mame Diop gisuma ko ci organiser élection yi, mënut a organiser Assemblée nationale. Xam nga lu ñu war a def, ñoom acteurs yi nañ dem toog ak Macky Sall.
Te xool lu ñu juboowee.
Na ko tiireel élection yi le 10 mars. Bu deuxième tour amee, délai bi xajul ci le deux, teel yëf yi ba organiser lu suñu deuxième tour, nga joxe
Mais ni nga ko waxee nii nag moo yombewul noonu, parce que déjà gis nga position tranchée bi ci ñenn ñi commencé di am. Yaa ngi gis ku mel ni Boun Abdallah Dionne lu mu tàmbalee di wax. Moom jàpp na ni mu ngi dem élection te leeralaguñu li nga xamante ni moom la ñuy tuumal ñaari juge ak benn candidat bi muy Amadou Ba.
Daa bëgg ñu def ko candidat benn.
Non, moom nee na bëggul nekk candidat benn.
Moom yooyu wax la rek. Daa bëgg yëf yi dem jusqu'au bout, ñu changer Amadou Ba indi ko. Lii kese la. Waxul lu réew mi, boppam lay wax.
Mais tuuma yooyu également gisoo ni mérite nañu leeral ko? Donte ni dakkal nañu enquête parlementaire ñu jëm ci ab information judiciaire.
Waaye Tuuma xanaa day am preuve, Penda.
Mais ñoom nee nañu am nañu ay preuve.
Nañ ko teg ci table. PDS kañ.
Déjà déglu naa keroog Abdoul Mbow mu ne naroon nañ ci woo ñenn ñi sax déglu leen. Yëf yi daal naroon na avancé ci jamono ji nga xam ci lañ décidé stoppé ko pour jëm ci ab information judiciaire.
Moom Abdou ñan lay woo juge?
Non, préciser wuñu moom.
La ma waaj a waxoon ci benn kër, yow am benn kër bu ñu doon tabax fi ñu dëkkoon. Kër gi waaj saa yu tabaxee ba mu pare mu ne ni mel neexu ko, màbbalaat baa mu changé marbre. Wallaay tabax na ko ba mu pare mu def ko xeeru carrière yi, changé na xeeru carrière yi neexu ko, def marbre, changé na marbre neexu ko. Buñ ko rombaat xam benn xarit daf ma naa wax ne ma kër gii de ku guddut fan ci ñun du fekkee sanc gi, waaye kër bii ñëwum ku guddut fan ci ñun du ko fekkee. Li may wax nii ñi koy dégg xam nañ ban kër laay wax. Waaye daa woon xaalis rek bu tabaxee xola pare na de, day marbre di teggi, di xeeru carrière di teggi, def coquillage teggi. Bu ñu rombee copain bi ne ma kër gii guddut fan ci ñun du ko fekkee, waaye Karim Wade mii guddut fan ci ñun du fekkee.